Bismillah. Kon ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy faratay koor ak sunnas koor. Faratay koor nag buñ ko waxee ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéene. Innamal ahmaalu bin niyaati, naka jëf yëpp ñu ngi aju ci yéene. Ñaareel bi mooy bàyyi lépp lu lay dogloo bi fajar gi di fenk ba jant bi di so. Kon faratay koor ñaar la, diggante jëf ak yéene. Suñ boroom day fay jëf waaye day fay yéene. Sunna yi nag ñett la. Bi ci njëkk mooy yéex a xëdd. Ñaareel bi gaaw a dog bu jant bi di so. Ñetteel bi mooy moytandiku wax ju amul njariñ, mooy moytandiku jëw ak yu demee noonu rek, wax yu amul njariñ, te mooy moytandiku ma jaali sa saxaawa jotaay way texee di. Waaw, mu ngi noonu. Kon loolu mooy faratas koor ak sunna ya. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal weeru kooru jàmm. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا.